Jéem def kuru ni nga ñoom la rek. Rap dëgg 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 rek la ñu bëgg ni nga buntu bee teg ni nga fa ñu fëgg dugg ma fa ko dañu bëgg maa ni nga dañu bëgg face to face bi bopp bi la wan sa fit ni nga tegu ci fit ni nga. What's up, my man? Ma dara man. Yeah. From the nigga. Yeah. Fii mooy Sénégal, man.
Fii mooy Sénégal, fi la ñu am. Duñu nangu lii benn yoon. Fii mooy Sénégal. Duñu nangu lii benn yoon. Na, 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 na. Duñu nangu góor doon jigéen. Est-ce que dina jeex ne est-ce que fi ñu nekk nii mooy Sénégal? Lu mel ni góor jigéen li rek a war a jeex ci suñu réew mi Sénégal. Ñun duñ la fal nga foog ne fi ñu nekk yaa ko moom. Bu la sa nguur gi jaay nga dem ba foog ne lii du jeex. Et puis luy góor jigéen, luy góor a góor di jéem a sëy. Woote luy góor jigéen ku alal tax nga jaay sa ngor, bis dana ñëw nga toog di jooy. Fii suñu Sénégal def lu la neex rek moo fi nekk. Li Yàlla tere ñëpp ko xam. Et puis lan la lii ba kañ na góore waaye mais lii du ndam seen dundu gi demoo ko gën. Nooy gisee góor gu dox mel ni jigéen li doy na waar. Intérêt dong ngeen alalay tax ngeen génn xeex li duñ ci ànd benn yoon na leer ci bopp ñu koy def dooloo sa ngor ba xëy na mex man moo ma gënal seen yoon. Duñu nangu góor doon jigéen.
Man damay laajte ba xam ndax gëm-gëmu diine la ñu yàq suñu dëkk bi, suñu cosaan ak aada la ñu yàq suñu dëkk ji, gëmloo ñu seen bopp ko noppi fàttal ñu dëkk bi. Mosoo gis tubaab bu jël alal nit ku ñuul, mel ni ku ñuul jël alal tubaab, mel ni moo ko moom. Tubaab bee ñu yaral suñuy doom, mel ni juróo jur ko, mu ne dañoo yar suñuy doom. Est-ce que jar na jur kon? Mais dañoo gëmmentul di nelaw, ñu yeewu fàtte yi ñu nelaw, kon fu ñu jaar jëm ci kat. Góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen, every day ñu sëy. Maa da fokk ak góor jigéen ak ni ma leen gisee, ñàkk a respect Sénégal tax mu bëri fi. Yeah, il faut que suñu cosaan ak aada am nañ bénéfice. Yeah, mosoo gis ndongo daara bi di rap, mais élève nasaraan yaa ngi gërëm yàq